Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Kii nag benn secret la, secret la. Secret bi moo aaya bi mooy waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafala muminin alqitaala wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Secret boo xamante ne maanaam daal day aar nit, waaye itam day delloo. Waaw, secret bi nag am na ñu bari ñu ko jàngale, ñoo xam ne mën nañ ko di zikr maa 70 yoon bés bi nekk nga koy zikr. Nit itam mën na ko bind lu mot 70 fois wala 111 fois, nga sangoo ko ba tey itam baax na. Waaye itam am na loo xam ne itam secret boo xam ne mooy secret xaatim bi rawxaan ñu ko jox. Dafa am nag lu ma nëbbu fii, waaye secret xaatim bi moom rawxaan moo nu ko jox. Waaw, ci aaya bi mu doon secret boo xam ne nit mën na ko def ndombo ba tey, waaye itam nit mën na koo sangoo lu mot 11 jours. Bu boobaa itam incha Allah dana la aar, day def protection, day defaat, day def itam retour à l'envoyeur. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.